Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Cheikh Abdou Samad mi kilifa ak barab bi ak mbokkam yu baax yi mu fi bokkal nekk yëpp, di ziyaar it jawriñu barab bi, sëñ Maam Sëriñ mi nga xam ne mi ngi ciy def ay coordination yu am solo. Xam naa jotaay tey bi moom jotaay ëpp ko solo moom. Dégg naa sëñ Moustapha Saliou Diouf wax ko, waaye wax na loo xam ne man itam ba may déglu audio yi laata may egsi ci audio bi de, loolu laa gisoon. Bokk na ci jotaay yi ëpp solo ci yi fi jot a jaar. Ma jël nag waxe sëñ Ceddo ji nga xam ne ci laa téye. Sëñ Ceddo, déglu naa commentaire mi yëpp, commentaire yu ama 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 am solo la, waaye dafa laaj fi benn question boo xam ne day ànd naa ci ak moom, te itam question la bu jara laaj, ndax mbir mi ñi ngi koy jéem a jëmmal, di ko jéem a yaatal, muy ñaari question. Di ko jéem a jëmmal mooy fexe bam bañ a yem rek ci mbindum kase, mbindum kase, gëstu mag sàngam, bind ab taarixam. Loolu lu baax a baax a baax la, te itam raw naw naa ci kuréel gi lool nag. Loolu dinaa ci ñëwaat ci ginnaaw bi. Waaye ginnaaw ba mu baaxee ba pare nag, ndax ñi ngi jéem a nag dox jëm nag ci luy jëmmal doxinu mag ñooñu, ñi ngi dox jëm ci lu koy jëmmal, fexe ba mbir mi dootul doon rek ay nazariyaat. Waaye ndax kuréel gi ñi ngi xalaat ci ëllëg nu ñuy fexe ba dajeekum sëñ Modou Fall wala sëñ nangam, nga xool ko xam ne kii kat jeexitu gëstu mag ñooñee moo ko melal nii mu mel. Loolu Cheikh Moustapha Bassirou rahimahullahu def na ci liggéey bu am solo. Maanaam du rek melay soxna jaara nii la meloon, waaye déedéet, nañu sampu daara, yóbbu fa ay soxna jaara, yar leen fa ba buñ génnee, bu ñu doonul soxna jaara mooma nga xam ne jàpp nañ ne xëy na dogalub Yàlla la, ñañi tombeel jamono moom danañ leen mën a gën moom. Ndax it Xurratul Ayni mi ngi dox jëm ci loolu, ak ndax ñi ngi koy jéem a tasaare nag. Boo demee Mbakol, boo demee faneen, boo demee faneen, ka bokk ca sët ya te dëkke foofa, nga xam ne moom Yàlla dogal na féetewut ci taax yi, daare Xurratul Ayni fekk ko fa, moom itam muy yar ca yarub mag ñooña. Sëñ Ceddo, laaj bi laaj bu ama ama am solo, su àll wa jiix la de moom, su àll wa jiix la, laaj la bu ama am solo boo xam ne moom jàpp naa ne kuréel gi war nañ cee xalaataat wala waaye dox jëm ci lu bari nag. Ñun sunu cat mooy mbir mu ne dañ koy yemale ci barab rek, loolu nag du doon ak màgg moom. Waaye tey Xurratul Ayni waroon naa mën a nekk sax ba Italie, ba Amérique, ndax am na ak njaboot guy juddoo foofa, yaroo foofa, te warteefu mbooloo mi mooy fekk ko fa rek. Waaw, doonut ne faaw ku juddu rek da ngay ñëw, waaw, waaye fexe rek ba tasaare ko. Tasaare googu nag day tàmbalee ci réew mi moom, rawatina ci dëkku àll yi. Ba ci waxi sëñ Moustapha Diouf ji it, man de Xurratul Ayni mas na maa toog ci am mbokk moo xam ne waa Xurratul Ayni dañ ko doon binduloo ci maamam. Koor la woon nit, duma ko fàtte. Ma seeti ko nii ay heure yi dog, ma gis ko muy bind, ma laaj ko, mu ne ma lii de ab tënk la boo xam ne waa kër Sëñ Suhaybu bi ñoo ma koy defloo ci maam Samba, maam diw. Ma ne ko Rawdu Rayaahin de liggéey bu ama am solo ñu ngi koy liggéey ci xam-xam. Rabitatul Xadim ñi ngi liggéey ci xam-xam. Fatxul Xafaar ñi ngi liggéey ci xam-xam. Murid yi bari nañ lool ay kuréel yoo xam ne ñi ngi liggéey ci xam-xam day, loolu day am na moom. Waaye nag kuréel gu jug di gëstu maam yi àndoon ak sëriñ bi day kuréel la gu mat a dooleel, ndax ñooñu daanaka rek xaw soon na leen a nar a fàtte. Ba daanaka li mujjoon doon am mooy maam mu ne rek say sët ñooy góorgóorlu ba jéem a liggéey ci yow rek. Nga xam ne kon maam mu ne dañ koo bàyyeeg waa këram rek, dañ koo bàyyeeg waa këram. Loolu nag day xaw a mel ne du ma wax sax lu génn murit gi, waaye maanaam di su ko mën a tudde noonu, waaye day xaw a mel ne rek maanaam na kenn ko ne seere sa maam lay nuru. Waaye Xurratul Ayni ni ko sëriñ bi melale ci audio bale ca kaw nga xam ne mu ubbi waxtaan wi, di audio bu ama am solo, leeral ko ne ah doonul ne nag Da ngay sëtoo ci Sëñ Souhaïbou bu direct rek soog cee bokk, déedéet. Ay doomi mbokk ñi ngi ci, ay taalibe ñi ngi ci. Waaw, bokk na ci ñi doon def waxtaan wi sëñ Mbàkke Fall ngiig, sëtub sëñ Modou Absa, ak yeneen ñoo xam ne ay taalibe lañ. Yaatal googu yoon wi da ko war a melokaanoo, comme bind la bu yoon wi war a royee ci Xuratul Ayni moom. Waaw, bind ngi nii boo xam ne kër yu bari war nañ koo royee ci Xuratul Ayni. Gisoon naa ko ci màggalu Sëñ Abdou Xaadir ga, seen conférence yooyu ñuy gàttandoo màggal gi, am na ci buñ mayoon sëñ Mabanji Xujja Balla boo xam ne këram lañ ko doon defee. Ba ma ko gisee ma ne lu rafet a ngi nii, lu rafet lool. Waaye Xuratul Ayni lii mu def, jëmmi sosin wi rek, ni ñu sosee kuréel gi rek, lu rafet la. Waaye kuréel gi bi mu jugee lim dox jëm, volume 1 téere bi njëkk a génne, Yàlla daa dogal démb ci heure bii maa ngi koy liir. Démb ci heure bii mbokk mu ñax si Abdoulaye Mbacke moo ma ko abal. Xaaj bu njëkk bi nga xam ne sëriñ bi moo nekk ca kaw, maam Thierno rangé googu sëriñ bi nekkee, maam Thierno ca nekk, sëñ Massamba, maam Cheikh Anta jëm suuf. Baneen rangé bi sëñ Moussa ci nekk, sëñ Fallu jëm suuf. Nga xam ne dañuy tàmbalee ci ndey mbilli ji moom. Waaye ci biir téere booba rek liir naa ci sëñ Ahmad Jaw Paxa, liir naa ci kaneen ak kaneen ak kaneen. Nga xam ne kon dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa la ak ñim àndaloon, maanaam yoon wi sëriñ bi la ak ñim àndaloon yoon wi ba mu wootee ña ko wuy si. Ñooña nag xamle leen, xamal leen waa àddina day liggéeyub yoon wi. Moo tax Xuratul Ayni taxawaay boobu moom taxawaay la bu mat a yaatal, waaye bu mat a jàngat la nag. Dafa mel ni mbir mi sax man ni ma bëgg ñu jàngate ko dëgg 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 ak ni nit ñi gise Xuratul Ayni daa xaw a sore. Maanaam ñu xam ne sëñ Mor Diouf Diatty du sëñ Mor Diouf Diattim waa sowu jant, du sëñ Mor Diouf Diattim sëñ Moustapha Diouf, waaye sëñ Mor Diouf Diattim murit gi la, sëñ Mor Diouf Diattim Sëriñ Tuubaa la, murit gee ko war a xamee. Nga xam ne liggéeyu Xuratul Ayni bii ni mu war a yaatoo, bu ko yaatoo ëllëg am Oustaz Abdou Fatah day bind ci sëñ Mor Diouf Diatty kan mooy sëñ Mor Diouf Diatty, te fekk ci ak mbokk laale wuñ dara. Ëllëg sëñ Moustapha Diouf day bind ci kan mooy Cheikh Issa Diène, te fekk ci ak mbokk xëy na laale wuñ dara. Xam ne maanaam liggéey la bu Xuratul Ayni, liggéey boo xam ne takkale loolu nag moom mënul ñàkk. Ginnaaw ba kuréel gi nii lañ ko tënkee moom day mel ne mënul ñàkk moom. Day mel ne faaw rek kuréel gi bu jugee moom ca loola maanaam lay dox jëm. Day ay mag yoo xam ne xëy na genn kuréelu xam-xam narut woon a liggéey moom jëm foofu moom. Waaw, fii Xuratul Ayni jëm, nga xam ne fexe ba gëstu maam mu ne, gëstu dëggi dëggam nag, ndax maam mu ne nañ ko doon bindee daa am solo. Maam mu ne dañ koo jox waa këram ñu bindal ko seen bopp. Te waxoon naa ko ca histoire du Sénégal ba ko état bi di bindaat te mu indi woon fi coow. Waa Rawdu Rayaaxeen sax bindaatoon ci ab livre di leen tontu. Man de keroog ba may seetaan conférence ba ñu ko doon defee kër Sëñ Tuubaa gi, gis naa ci Sëñ Abdou Samad mii sax jël ca kàddu ba waxee ca waxin wu xaw a nga xam ne maanaam ku fiir ci yoon wi mooy wax, koo xam ne bëggut ñu yàq dara ci histoire sëñ bi ci mbooram. Waaye keroog de ba may koy seetaan en direct laa ko doon seetaan sama néeg, waaye sama xel dafa dem ci Xuratul Ayni, ndax dama ne buñ defoon na Xuratul Ayni def day coow du am. Maam mu ne nga dem ba ca njabootam ne leen bindal leen ma ab tënk ci seen maam jox ma, te buñ indee du tax sax nga doy loola, da nga defaat say gëstu yow itam, waaye sukkandiku ca la la mbokk yee jox. Ndax da nga ñëw ci am sëñ Moustapha Diouf rek ne ko bindal ma ci sëñ Mor Diouf Diatty, mu bind loo xam ne xëy na moom defut ab gëstu dëgg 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 ci maamam. Waaye ñoom jaar nañ fa ñu war a jaar, mooy maam mu ne binduloo nañ ko ko war a bind. Bu indee nag ñu ànd ak ko bindoon nag, ñoom itam demaat guddal seen ay gëstu ca loola ba keroog ñuy am lu gën a wér. Ma ne bi ñu bind mboorum Sénégal de, bu fekkoon ne Touba dañ ko binduloo waa Touba, te bañ ko binduloo ay professeur, Canaba ñu binduloo ko waa Canaba, bañ ko binduloo ay professeur, kon jàmm rek kay am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa at bi maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp jàmm. Di nuyu kilifa barab bi muy Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, di ko ñaan fan gudd ànd ak wér, di ñaan ab joxañam nim leere ci boppam, Yàlla na ko leere ci boppi taalibe yëpp, dara ji Sëriñ Tuubaa. Man de kuréelu Xuratul Ayni bi am na benn question bu ma leen di laaj tey ci li ma dégg gun ci ñu wax ko. Xaj na am na ay xalaat nag, waaye am na question bu ma leen di laaj. Xanaa di andi ay kàddu cant rek ak gis-gis.
Ndax ci kuréel yii nii nga xam ne ñoom la fi sëñ bi dalal ci jamono yii nii, 3 fan, 4 fan ba 5 fan, 6 fan yii, kuréel gi yëpp, kuréel gu fi jóge fii tey rek, da nga sa xalaat dana dolli ko ci sa bopp, sa yitte dana dolli ko ci sa bopp, sa gis-gis dana dolli ko ci sa bopp. Kuréel gu man doon nag, Touba ca kanam, Muxaddamatul Xidma, mairie, Rawdu Rayaahin ak Al Wafa yëpp, kenn ku ci ne tey bu jógee ci kuréelu Samadiyya gi, ay xalaatam yu rëy yu xalaatam lu mu rëyoon rëy ak fu mu mënoon a toll rek dana dolliku, waajtaayam fu mu mënoon a toll dana dolliku, yitteem fu mu mënoon a toll dana dolliku. Kon loolu ñu ngi koy sant Sëñ Abdou Samad, ndax taxawaay la boo xam ne si xaj na ñu bari gisuñ ko, wala buñ ko gisee it amuñ woon fuñ ko mën a defee. Moom mi am xalaat bi ak gis-gis bi nag ba def ko, yitte jooju mu am, yàlla na feeñ ci askanu murid yëpp ak kuréel yëpp. Pas-pas bi mu amit yàlla na dolli ko ci kuréel yëpp daraja Sëñ Tuubaa. Ñun daal rafetlu nañ doxin wi ak xalaat yi ak taxawaay bi, di ndokkeel bu baax a baax a baax coordinateur groupe bu baax a baax, di sant nag bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant bu baax a baax, ndax ñëpp kenn ku ci ne bu ñëwee lim yor li muy gànjaru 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 wane na ci loo xam ne si yéene la ko wane ak pas-pas ak bëgg liggéey Sëñ Tuubaa. Te li ma gën a neex rek mooy li ma waxoon léegi, mooy képp koo xam ne ñëw nga fi rek, boo fi jógee da nga gën a waajaat sa bopp, gën a jógaat sa bopp, gën a joxaat sa bopp yitte ak dayo ngir fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu ñu ngi ciy santaat bu baax a baax.
Ok sëñ Ceddo, du waxi dof de, li ngay wax nii lu leer la ak ñu ko xam, nit ñi déglu ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi wax lu am am solo. Xam naa man li ma la ci yokkal rek mooy sunu jamono ji moom buñ amul ku mel ne sëñ Tuuba ma nga xam ne ak defar egg na ci boromam foo xam ne mën na xool rek wala xalaat rek defar ga am. Buñ amul sëñ Tuuba moom it liggéeyub Xuratul Ayni wala yeneen kuréel yi ko nuru, yitte ji ak jëmmal ji war naa egg ci na Sëriñ Tuuba defoon sëñ Mor Diouf Diatty. Bu ko am sëñ Abo munta def sëñ Moustapha Diouf it, mu mën a def sëñ Moustapha Diouf mu mel ci jamonoom na sëñ Mor Diouf Diatty meloon ca jamonoom. Sun baay bu baax Baye Gueye otoraay, ñu bari miin nañ ko Baye Gueye. Dégg naa daan na wax wax ju am solo, nee na kala ku la lebal la mu man, boo ko fayee la nga man sa jaan wàcc na. Ndam kat mi ngi yem ci di dund ci sag maas te kenn gënu la ci. Mooy résultat sëñ Saliou ak sëñ Sohaybu bii ngay tudd. Doonu ne sax sëñ Saliou xëy na daa jëlug nit, daa jël sëtu borom daaru defar ko ba mel ne borom daaru, waaye da koy defar ba mel ci jamonoom na borom daaru meloon ca jamonoom, nga xam ne booy wër ci jamonoom doo gis ku ko gën. Ñenn ñu ne seen tolluwaayu jamono noonu la. Jël sëtub Cheikh Ibra Fall, boo ko mënta defar ba mel ne Cheikh Ibra it, nga mën koo defar ba mel ne ci jamonoom na Cheikh Ibra meloon ca jamonoom. Martaba moom mën nañoo bañ a tolloo, ndax dogalub yàlla la, li yonente bi naan sama saxaaba yi raw nañ ko dul ñoom. Ku ñëwati nag da ngay mel ci sa jamono na saxaaba yi meloon ci seen jamono, waaye garaat ba moom benn la te rëcc na. Garaat ba benn la woon te rëcc na, yàlla jox na ko ña jiitu. Waaye mën nañoo góorgóorlu nag ca yarin wa ni nga ko waxee, maanaam bañ a bind rek sëñ bi yar na ko, waaye nii la doon yare, nii la doon tërbiyaa, mi ngi fi. Ñu mën koo xam, man caa sóob aw nit ba ñoom ñu doon seen ay maam ci seen jamono. Yitte ju kawe la nag moom, xam naa yow moom ku kawe yitte nga, waaye yitte ju kawe la. Yitte jooju nag moom lees war a mën a jëmmal la. Waaye Xuratul Ayni day, Xuratul Ayni man bokk na ci li ma ci gën a neex te gën ma cee marqué mooy bind gi ci olof. Bind gi ci olof, ñoom li ñuy jàngale dañ koy bind ci olof, bind ko ci mbindum daara mu njëkk ma, mooy olofal yi nga xam ne ay leetari arab moo koy bind. Laajul nga jàng ba am bag, laajul dara, daanaka ko fer ijji ku ne mën koo liir.
Moo tax téere Xurratul Ayni ñi ci gën mën a jariñoo ñoo ëpp fuuf ñi mën a jariñoo ci téere yeneen kuréel. Ndax bu fekkee ne geneen kuréel tubaab la mën a bind, xëy na maasuk sëñ Ceddoog sëñ Maam Sëriñ ñoo cay mën a jariñoo. Bu dee arab lay bind, xëy na maasuk sëñ Moustapha Diouf geeg ay sëñ Mbàkke Faal ak ay sëñ nangam ñoo ci mën a jariñoo. Waaye buy bind wolof nag, maasuk sëñ Abdou Fatah gi nga xam ne ñoom feruñ ijji ci wenn làkk wudul ne de yóbbu woon nañ leen daara ñu jàng ba fer ijji, ñoom danañ ci mën a jariñoo moom. Tey bari na waxtaankat yu baree baree bari, te li may wax firnde laa ci am. Léeg-léeg ñu di leen def la commentaire ci menn maam liggéeyub Xurratul Ayni boobee la ñuy jël la ca Xurratul Ayni tënkoon. Wala bari na tey ay waxtaankat yooyu laaj ci sëñ diw, téereb Xurratul Ayni ba rek la ñuy jël, jaar jaari mag ñi, dem dàkk xët ma mag moom a nekk rek toxal ca. Ndax Xurratul Ayni dañ koy tënke noo xam duñ guddal ca mag ma lool lool, waaye la nga xam ne ku ko ca xam xam ca dara tënk nañ ko ca moom. Loolu nag lu ama am solo la. Sama classe gii di bind ci arabe ak sa classe gi bind ci français, ñun ñi ñu bindal ci réew mi bariwuñ. Waaye ma laaj laaj boo xam ne xëy na mën naa am mu rëcc ma te yëguma ko, xëy na mu bokk ci vocal yi nga xam ne liiraguma ko. Xurratul Ayni seen téere yooyu ñu bindoon, ndax ñi ngi xalaat bindaat ko ci olof ci leetar yi tubaab yii nga xam ne mbindum olof mu bees mii nga xam ne boo bëggee bind Ceerno C ngay bind ak E ak R ak N ak O. Mbind moom nga xam ne léegi ñu ëpp ci réew mi tey mën nañ koo liir. Jàngkatu tubaab yeeg ñi jàngu dara ñëpp ngi koy liir, ndax WhatsApp yee tax daanaka ñëpp léegi ci li ñu bind. Ndax Xurratul Ayni ñi ngi xalaat téere yi njëkkoon a bind ca mbindum olof ma te bind woon ko leetari arab, mbindum daara ma, ndax ñi ngi xalaat soppiwaat ko binde ko ci leetaru latin yi la tudd xawma grec, ndax ñi ngi ciy xalaat. Gis naa léegi ñu baree bari ñi ngi ciy bind, ku mel ne sëñ Mor Sourang, yaakaar naa mi ngi ci groupe bi, gis naa mu bind ci ay téere yu bari, ñaar wala ñett, xaw ma Mor Sourang sax la tudd xaw ma, waaye sëñ bi sant Sourang moom tey bind yu am solo, téere yu am solo mi ngi ko ciy bind. Ñeneen ñi ngi ciy bind, ñeneen ñi ngi ciy bind. Man may laaj na Xurratul Ayni ndax ñi ngi ci xalaatu téere yooyu ñu bindoon te bindoon ko ci mbindum daara ma, ndax ñi ngi ci xalaatu bind ko ci mbindinu olof mu yees mi nga xam ne léegi ñu bari ci réew mi ñu ngi koy tàmbalee miin. Loolu ab laaj la bu ma leen di laaj ginnaaw bu ma leen ñaanalee Yàlla te rafetlu seenu liggéey.
Waaw koy sëñ Moustapha Diouf, xam naa ngir jëfe ndigalu sëñ Abdou Samad boobu rek, sëñ Mafari Njaay de yaakaar naa bokk na ci mag ñi nga xam ne Xurratul Ayni jàllale nañ leen, bokk na ci mag ñi ñu yóbbu woon ci penc ma, bokk ci bis yooyu ñu leen jagleeloon. Sëñ Mafari nag ku yomba waxtaane la, ndax léppam ci réew mi la. Mi ngi gane jamono ci atum 1840 jàpp 43. Ñii 40 lañ ko jox, ñii 41, ñii 43. Mais nee na lim bi gën a bari mooy 40, bi gën a yées mooy 43. Nga mag ñi bu njëkk nag ñoom seen ay at taxut ñuy teewoon ko lool lool lool. Biñ demee ba ànd ak Serigne Touba ba sëñ bi defal leen lim leen defal ba jamono yittewoo leen, ci lañu commencé natt di leen laaj ñuy wax. Ñoom nag événement ya ñu nettali boo ko nattalee mooy tax muy demee noonu. Masalan sëriñ bi rek ñu naan 53, ñi 54, 55, ba am ñu ko yóbbu 56. Waaye si ma fari it 40 daal di ci gën a wóor, waaye am na ñu koy yóbbu ba 43. Mi ngi ganee jamono it ci dëkk bu ñuy wax Përi Njaay, Xayrawaan laa bëgg a wax, maanaam Përi, Xayrawaan ak Siin dëkk la yoo xam ne maam mi benn la, ay taawam ñoo sañ ci dëkk yooyu. Moo li ñuy wax tey tund njegej, ay njegej njegej. Bi mu ganee jamono it Baayam moo ko dalal jàng. Baayam mi ngi tudd Amar Matar. Amar Matar di doomi ku ñuy wax Bàcc Ndumbe Njaay. Bàcc Ndumbe nag sëriñ bi seede na ci moom, bokk na it ci wàllu yi nga xam ne bi sëriñ bi jógee wëri na leen. Wax nañ ne sëriñ bi daan na wax ne ci Ceyeen Jolof ba ci Njaareem, fu ma jullee timis damay gis biddiwu Bàcc Ndumbe bi ci xabroom bi ni muy sare di bëtt juróom-ñaari asamaan yi. Bàcc Ndumbe moomu moo jur waajuram moom Sëñ Mafari. Amar Matar moo ko jur. Mu bokk nag ci askanu Jolof, ay njege njege lañ, waaye seen cosaan mooy Jolof. Mu cosaanoo Jolof ñaari yoon, bokk ca buur ba Jolof, ndax buur ba Jolof bañ doon wax Abubakrin Njaay, ñu gënoon koo miine ci Décce, ndax Jolof ku tudd Abubakar dañ lay dàkkantele Décce. Buurub Jolof boobee mooy cosaanu ay maamam. Ñu dem ba ci maam mi ñuy wax Njaajaan, dem ba ca saxaaba ba ñuy wax Abu Darda. Yaayam mi ngi tuddoon Kumba Lawbe Siise, dëkkoon Ciise Afe, ba tey di Jolof Jolof. Ciise Afe yaakaar naa ñu bari ci barab bi danañ ko xam. Ba tey ñuy ay Jolof Jolof, bokk ci waa Afe, Afe Jolof. Mu dala jàng nag ci loxo waajuram woowu, mu jox ko sëriñam ba, Sëriñ Moodu Mbay Njaay. Sëriñ Moodu Mbay Njaay moo ko jàngal ba mu toll ci mokkal. Mu jóge nag përi jum doon jànge dem Siin. Siin Njaay moom itam nekk ci kaw përi rek noonu, bokkut ak Siin ngee nekk ca Saalum. Siin mi ngi fii rek ci diggante Louga ak Daaru Muxti. Dig digal boobu fa la përi nekk ak Siin ak daanaka sax li gën a gaaw rek mooy jaare ko ci yoonu Tuuba Belal wi jëm kaw, foofa gën a gaaw. Ñu jox ko sëriñ bi ñuy wax sëriñ Mansour Njaay ca Siin. Sëriñ Mansour moo ko ja eggaleel alxuraanam, fa la tare, waaye wax nañ ne ci Moodu Mbay Njaay mali la mokkale, tare ca sëriñ Mansour Njaay, tàmbali fa jàng xam-xam, di fa jàng xam-xam, di fa jàng xam-xam, di fa jàng xam-xam. Ginnaaw bu mu jóge fi demoon na kër Makala, kër Makala Jaxate ca dëkku waajuru Sëriñ Mbay Jaxate woowa. Nekkoon na kër Makala doon fa jàng xam-xam. Ginnaaw bu mu jóge fa dem Caareen Jama. Caareen Jama ab dëkk la boo xam ne sëñ Malamin Saar moo ko sosoon. Sëñ Malamin Saar mi bokkoon ak Maam Maharam Daara. Ñi miin histoire sëñ bi miin nañ Caareen Jama. Mu di fa jàng xam-xam. Ginnaaw bi mu jóge fi dem Ndar di jàng ci naari gànnaar yi dëkkoon Ndar, naar yi daan baagante diggante gànnaar ak Ndar, muy jàng ci ñoom. Géeju woon lool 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 ci xam-xam nag. Ginnaaw bi nag ci la soobu yu ngirum tasawuf, loola jiitu na wooteb sëriñ bi, ndax moom dafa xaw a mage daanaka ci saahir, mage na sëriñ bi 10 at. Mu nekk nag ci soobu ngirum tasawuf, di wut ay werd ak di dugg ci ay tariixa. Wax nañ ne mi ngi jëlee ci sëriñam boobee di sëriñ Mansour, ci la jëlee woon werdu xaadir. Werdu xaadir la yoroon doon ko werdu.